Maam, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagal fii nouvelle mosquée Karak e juma Tukulóor yi di juma Yàlla Suren.
Ñu gis ni kat am na lu fi xew ci match Sénégal Burkina Faso bi ñëpp di seetaan match bi ci ay booru timis. Ñu gis ni am na ñoo xamante ne ñoo nekkoon ñaari góor ñu nekk ci kaw terrasse bi ci juma bi doon fi def ñaawteef. En tant que imam tey, yow ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am nag mooy ñun ñuy dëkkee fii ci gox bi, xam gox bi bu baax a baax, juddoo fi, màggee fi, mbir moom nañ ci tey bu baax a baax, ndaxte ki ñu koy jiiñ mu di Ousmane, benn xel bi wérul, juddoowul feebar nag, mu judd dafa wóoroon këng, waaye ci daar yi mu doon jàngee ci la ko feebar xel dalee. Mu amaat accident tànk tamit, tànk bi du suux. Ñu fi nekk ñëpp xam nañu wérul. Mu ngi sol ay yére set nag, di naan ay garabam, nelaw ak yu demee noonu, waaye xam nañu wérul. Mbir mi nag, comme que ñun fekkee wuñu te seetuñu tamit te déglu wuñu tamit, ñuy fekkee tamit mun si xam dara, waaye képp ko xam ne sa xelam ne wérul, lu mu def dañ ko jàppee ku xelam wérul.
Mais ki mu ko doon defandool, dégg nañ ni kooku moom wér na, dara jotu ko.
Waaw, man nag kooku man xaw ma ko, xaw ma turam, seetaana ma ko tamit, gisuma ko yi tamit dëgg-dëgg. Waaye Ousmane moom, ki nga xam ne Ousmane moo dëkk ci jàkka ji moom, ñun xam nañu xelam wérul, te xale boo xam ne dafay dóor baayam, dóor yaayam, yenn saa bu ñu wasif muy perturbé, buy jàng alxuraan muy perturbé, yenn saa yi muy nodd, lu ëpp fi la julli see fajar sax. Yenn saa yi bu ñëwee fii dafay toog si gannaaw nelaw ba mu neexu daa demaat. Kooku moom bu ñu ko wanee def na nangam wala def nangam, loolu moom mën nañ ci tey bu baax a baax. Te bu doon ko ànd ak sagom dëgg-dëgg, xam naa du ko def.
Ba xam bokk nga ci imaam yi suñu njiitu réew woo woon?
Déedéet, man nag woowu ma man.
Lu tax woowu la woon?
Ah, xëy na imaamu grande mosquée yi, ñi nga xamante ne si grande mosquée bi bokk si association imaam yi, ñoom la woo ñu dem fa.
Mais est-ce que tamit mbirum li nga xam ne mooy homosexualité bi, imaam yooyu la waroon a woo?
Waaw, imaam yooyu, imaam bu mu woo rek imaam la moom. Li des kay mooy imaam bi taxawaay imaam foofu mooy si am solo, parce que ñoom ñëpp imaam lañ, xam nañ leen. Moustapha Guèye imaam la, boroom xam-xam la. Imaam fi nekk si Ndakaaru yëpp amul ku ko ëpp xam-xam. Beneen baata imaam Makhtar Ndiaye sama xarit la man, te imaam lay tamit, te doomu Ndar lay tamit, jàng na tubaab, jàng na leneen. Waaye ñi moom xam naa moom, xam naa seen xam-xam, xam naa tamit ay imaam lañ tamit.
Mais mbirum góor jigéen am ci Sénégal wala décret boobu ñu voté ko wala ñu criminaliser ko, en tant que imam yow lan nga ciy wax ak lan lañu ci diine wax tamit?
Waaw, man daal d'accord naa ñu xeex ko, waaye criminaliser ko man d'accord ma ci.
D'accord ñu criminaliser?
Déedéet. Charia l'islam, est-ce que rey na góor jigéen wala reyul góor jigéen? Te charia kat reyul góor jigéen de. Boroom xam dañ ci def ñaari xel, ñii ne nañ ko atte atte njaaloo, bu dee ko am jabar ba pare def góor jigéen nañ ko rey, bu dee ko amul jabar amul dara te mu def mbirum góor jigéen bu ko kenn rey. Te buñ ko criminaliser mbir mi kat am na foo xamante ne fa la gën a lawee te fa la gën a bare, mu di si biir daara alxuraan yi, daara internet yi. Bés bu ñu fi defoon enquête daan ci jàpp lu bëree bare bare bare.
Ci daara yi?
Ci daara yi si boppam, daara internat yi laa ko de. Bu ñu ci defoon enquête ci wàllu mel ni caaxaan mel ni, daan ci jàpp lu bare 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 bare. Te may wax sama baat ci kaw.
Mais luy waral loolu tey?
Li waral wóoru ñàkk xale dafa am toll foo xamante ne ci ay parents lay nekkam. Gannaaw juróom-ñaar atam jëm kaw nag, bu ñu ko yóbbee si daara te joxuñ ko yenn éducation, xale tàncul tëddandoo tëddandoo lu bari. Te yéen taal ma xam ne ay seen doom bu ñu amee 10 at na leen séparé ba kenn tëdd keneen ki, nga boole ma 20 at si benn, 20 xale si benn nekk ñu tëddandoo, bu yàggee seen bakkan dafa am lu muy sentir ak ñuy kaf mooy dem ba andi leen ci mel noonu.
Kon daal loolu war nañ ci bàyyi xel ñoom sëriñ daara yi.
Def enquête xam ci lu bari ba képp ku yóbbu sa doom daara sax, dama naan la weer bu nekk de laa sa doom bu tëddee guddi leneen la koy def. Képp ku ma tàggu fe ne ma yóbbu na sama doom daara internat, saa yi dama naan sa doom benn saa yi demee si moom di ko jëndal yàpp mu lekk, te yàpp dafa bokk si dund doomu aadama, te xale nekk daara lu ñu lekk yàpp bariwul. Ba ka ñaareel tamit laaj ko bu tëddee guddi lan lañ koy def. Loolu moo tax it li ñu coow naan criminaliser criminaliser, nañ si def ndànk. Ñun kay li ñu war a xeex mooy système bi, système góor jigéen bi, loolu ñu war a xeex. Ñu fi amee xaalis, organisation ñu leen fi nekkal, ñu di leen financer, foofu la ñu war a xeex.
Loolu ñu war a xeex, yee tamit suñu ay njaboot, yee suñu ay dëkkandoo, tiital leen tamit, xam ne ku si dugg boo deewee kenn du la jullee, kenn du la ñaanal, kenn du la faale. Ñu tiital nit ñi ba boo si duggee sax doo si nangu dugg. Waaw, loolu laa si xam, ndaxte fii kat léeg-léeg mais ñun mi nekk ay xale doon jàng daal alxuraan diggante Sinoon ak Looda, bari na fi nekkoon jamono boobu ñoo xam ne dañ naan ay góor jigéen lañu, mais góor jigéen googu ak góor jigéen ñi bokkuñu. Ñoom dañ doon sol ay yére jigéen, di waxu jigéen, di ànd ak meeru mbootaay yi, di togg ay pastel ngoon. Mais ñun si boppam sax dañ leen doon fitnaal, fu ñu génn ñu leen di dóor, di leen xas. Bi ñëw léegi nag bokkul ak boobu. Bi ñëw léegi moom mbiru caay-caay la. Ko fay sol costume bu rafet, sol xaftaanam bu rafet, sol jàllaami bu rafet, fekk ci biiram mu def caay-caay joo xamante ne Yàlla bokk ko, yonent Yàlla Muhammad diine bokk. Te li dangereux bi nekk ci mbiru góor jigéen, Seydina Muhammad tere ko, dëkk bu mu am taw du fa am, dëkk yërmande Yàlla du fa am, du fa wàcc. Dëkk bu mu am xat-xat dafay bëri si nit ñi. Dëkk bu am dañuy jàng ñaan ba sonn te dara Yàlla du nangu. Donc cause yooyu muy wàccee si dëkk bi moo tax ñun ñëpp ñu maas nu ban ko xeex mu jóge fi. Ñu xeex ko ca reen ya nag. Reen ya mooy organisation yi fi am ne organisation internationale yi ànd ak nouvel mondial, nouvel ordre mondial, fa leen koy daggee ci. Mooy tax mu wàññeeku sax, waaye mënuñu ko fi jëlee ci, ndaxte feebar boo xam ne Yàlla moo ko wàccee te Iblis moo ko porté.
Jërëjëf imam, kàddu yi am na solo.
Yal na Yàlla tawfeex. Mais nag li am fi jumaa ji moom, borom xam-xam bu nekk na ci tey. Ñun de fi lañ juddoo, fi la ñu magee. Ousmane si boppam suñu kanam la juddoo, suñu kanam la magee tamit. Xam nañ tamit wérul. Kenn bëggul am doom ju mel ni Ousmane moom. Papaam yóbbu woon na ko daara nag, daara buusa la doon jàngee fee ci benn baraak. Mu jàng fa nag, bu ñu jàngee alxuraan nag da nga naan kii moom moo raw bërëm kii ni, mais xel bi nekk ko fi. Dafay de saaga yaayam, dóor papam, di perturber ñëpp, ba ñëpp xam ne kii wérul. Léeg-léeg mu sol sagar, léeg-léeg mu sol ay yére neen. Donc nag bu jëfee jëf ji mel nii, dañ ko war a xool nañ ko war a fajee, waaye du yóbbu ay police ak ay tribunal yooyu. Voilà, te bis bu demee tribunal, jaar na si daara yu bari, li ma lay wax ni mën na si nettali lu bari.
Maaleykum soxna si, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ñu ngi lay fay, maa ngi lay say, di lay sant la.
Ñu fekk la fii tey Sicap Karack ci jumaa bi nga xamante ne fa la ñaawteef bi amoon. Ñu fekk fi ñaari góor kat ñuy sëy. Yow lan nga ci xam en tant que yow mi dëkk fii?
Waaw, li ma ci xam moom, ñu koy ñaawlu trop, ñaaw na trop, du dëgg. Waaye tamit ñi ñaa ngi naan dafa wér ak ñi naan wérul. Des fois nag wax dëgg Yàlla du wér, xam nga ba yuuxu demee. Des fois tamit dina wér, wàcce kaamit bu yàggul, wàcc nañ kaamit sur kër de, ànd wàcc kaamit def yëpp, du dëgg. Léegi nag loolu mu amee, ça veut dire que du la première fois tamit. Jumaa ji du la première fois yi di fi xew.
Ah, yàgg na fi xew.
Yu bëri yàgg na fi xew. Musu xale bi musu nañ ko sosal boo xamante du góor sax, ay xale yu jigéen la, mu dugal leen ci biir jumaa ji, bañ ne dañ leen di dàq, ñoom génn ci bi yëpp fi la ma fekk. Du dëgg, ñëpp ak may dégg koñ bi, man teel laa, ñëpp ak may dégg koñ bi yëpp, ñu ci wax xam nañ ko. Bañ ne dañ leen fi génn, ñu napp nappal ko, parce que papa ji mag la, dafa feebar, du dëgg. Loolu yëpp ci jumaa ji la xew, ñu ngi ko fi fekk. Jumaa ji booy seet ñëpp kenn julleetu fi. Jumaa ni ay jumaa ngi ni, gis nga ko, da daan fees ba fii yëpp, ñit di fi ñu mel kenn julleetu fi, ndax coow boo loolu ba léegi ba ñuy nëpp nappal. Mais trop nag, c'est trop, du dëgg. Ñaaw na néegu Yàlla déjà, yow loolu ñaawteef boobu rek ñaaw na déjà, waxutuma la ci biir néegu Yàlla. Ñun tamit fi la ñu dëkk, ah suñu doom bu ñu takk fi la leen takkee, suñu bu ñu ngénte yëpp fi la leen defee ñun tamit.
Mais ñu ne affaire bi muy xew ci match Sénégal bi la face à Burkina Faso.
Match Sénégal bi la, xale di seetaan, man maa toog fii seetaanu ma, dégg coow li fii, parce que xale bi mbokk ñuy jaay ci boutique bele la. Ma dégg coow li, ma génn, man leen lu xew. Ci la xale yu góor yëpp génn ne lu xew, fe la ma fekk. Ma ne leen xale yi kat, ndaw si moo wàcc génn vidéo bi ne xale yi ñu ngi koy def. Si la ñëpp bàyyee match bi ñëw. Match premier mi-temps ñu génn match bi, coow lu nag jàppal bàyyi, jàppal bàyyi. Yaay ji génn, papa ji génn, waaye bi ñuy demee ba police ñëw, rakk ji génn jooy, yaay ji ne nañ ko suturaal. Bi mu gisee film bi, yaay ci boppam nañ suturaal, ndax xam ne doomam ma def li nag ñaaw na.
Ah, doomam moo ko def ci kaw jumaa ji.
Waaw, moom moo ko def ci jumaa ji, doomu borom kii garde jumaa ji fa la dëkk ak njabootam, doomam moo ko def ak beneen seen beneen mbokk pël Fuuta. Mais kooku lu si na wér na def yëpp, mais bañ ko woowee police ñëw jàpp ko. Xale bi ñu ko woowee fii dafa ne waa ji dafa ne daf koy ñaanal, daf koy faj, di ko jox xaalis di ko def.
Daf koy jox xaalis di ko def loolu.
Waaw.
Moom tamit mu nangu ko.
Waaw, mu nangu ko, parce que neen waa ji daf ko ne daf koy faj, waaye ku lay faj du la jox xaalis, xanaa yaa ko war a fay. Mais xale bi lii la wax, bi ñu ko jàppee fii lii la wax, nee na waa ji da koy faj, di ko jox xaalis, di ko def noonu.
Léegi yéen lan ngeen di wax ci kooku, ci autorité yi, lan ngeen di xaar ci kooku?
Ñu dimbali ñu rek, sarax ñu ba yooyu bañ fi amati rek. Yooyu nag moom wax dëgg Yàlla ñaaw na, ñaaw rafetlu ñu ko daal. Suñ jumaa ji foo toll réseaux sociaux yëpp di ko wax tam, ñu fi dëkk te lu ñu am ci jumaa ji lañ koy def ah.
Léegi moom ndax yoon teg na ci moom loxo?
Waaw, teg nañ ci moom, dégg naa nag démb yoon teg, parce que policier yi gis na li ma toogee fi, maa leen gis seen bopp, ma dem ba foofu laajte, ñu ne teg nañ ci ñoom loxo, nañ def enquête bi, nañu seet ne xool lu ñuy def, waaye nañ ñu ci dimbale, sanctionné ko ba keneen duñ ko fi defaat. Wax dëgg fa neex Yàlla.